Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbi zawi ridwan wa tamkin. Ñu ngi yëkkati suñ kàddu di tàmbalee ci turu suñu Boroom, moom mi nga xam ne lu am ak fu mu amee ak nu mu mënta amee, mu ngi amee ci xam-xamam ak nammeelam ak kàttanam. Di julli ci yonentam bi nga xam ni mooy buntam bi gën a rëy ci ay buntam, nga xam ne ku ko wan ginnaaw, bunt yi jëm ci Yàlla yépp ak yoon yi jëm ci Yàlla yépp tëj ci yow. Di ñaanal Cheikh Ahmad Bamba, Yàlla na ko Yàlla defal lam yéene boppam. Ñun itam Yàlla nañu Yàlla defal ak ummatu Seydina Muhammad yépp la ñu Cheikh Ahmad Bamba yéene. Di nuyu it, jël suñu nuyoo di ko jox Serigne Moussa Diop, mu jottalil ñu ko mbooleem taalibe yépp. Di sant it sëñ Xaadim mi nga xam ni mooma indi ci jotaay bi. Damay wax ne tey moom sama ngontu, ngontu lu woom la, ngontu lu duun la, yàquma sama ngoon. Bon, loolu dañ ci sant Yàlla, ndax suñu ruu mën naa wax ne naanee na fi. Waaw, lu bon ñu ngi koy sant it ki nga xam ne nag mooy cheikh al murabbi mbooloo mi, ndax na mu mel rek day am njeexit tam ci mbooloom ñu bokk daal ñooy ànd. Bon, di ko ñaanal daal, Yàlla na Yàlla dëgëral ko, te mission bi, jumtukaay yi muy laaj yëpp, Yàlla na ko Yàlla dajale teg ko ci loxoom, te ab liggéey itam Yàlla na sax, waaye liggéey bi itam Yàlla na yaatu. Man di xam naa dinañu am jafe-jafe sax, ndax li fi génn yëpp dafa am point yu bari yu am solo, waaye liñ ciy wax rek moo di Sëriñ Tuubaa moom sauveur la, sauveur de l'humanité la. Ni ngeen ko waxee, du Bawol, du Kajoor, du Sénégal rek, waaye mission ak wooteem dafa war a daj àdduna yépp. Nit nag bu nekkee sauveur, ñëw ci ab société, foo mu def li ñuy wax étude critique bu société bi. Loolu gis naa ne feeñ na bu baax a baax ci waxtaan wi, te loolu li koy jëmmal, wax ngeen Matlabu Chifaay, Matlabu Fawzeyni, wax ngeen tam Masalikul Jinaan. Nga gis étude critique bi nga xam ne def na ko jëmee ci sëriñ bi, jëmee ci société bi yëpp daal. Kiy sàkku Yàlla, ayib yi ko mën a gaar sëriñ bi, ayib yi ko mën a gaar kii jihaad sax, ayib yi ko mën a gaar ki tabe di joxe alalam di xidma, yi ko mën a gaar, yooyu yëpp maanaam bari na fa. Donc boo defee nag étude critique ba noppi itam, war nga indi solution, war nga indi saafara. Moom laay tuddee lu mel ni Matlabu Fawzeyni ak Matlabu Chifaay. Daanaka ci solution yooyu la yi nga xam ne étude critique am bi maanaam feeñal na ko, wane fi jamono toll ak société bi ni mu feebaree. Day laal it sëñ Xaadim li mu wax, cité idéale boobu muy wax, dafa feeñ sax ci turu xasida yi nga xam ne moo indi solution bi. Matlabu la wax, Matlabu Chifaay, Matlabul Fawzeyni. Bon, lu ñuy aspirer la jëm ca. Donc cité idéale boobu, solution yi mu ngi ci biir Matlabu Fawzeyni, waaye mu ngi ci biir Matlabu Chifaay yi. Boo xoolee itam bi muy wax ca wala xadda karam naa, defe naa rabista jiib waltu kaamil maa nawaytu la da Tuuba. Bon, yéene la, yéene la joo xam ne lu idéal la, loo xam ne dañu war a aspirer jëm ca, liggéey jëm ca. Mais est-ce que nag liggéey bi tàmbali na sax? Waaw, Tuuba lati fii ka tub na fii ka bunyaana. Bon, cité idéal boobu lépp Yàlla moo war a nekk fondation bi, Yàlla itam ci Yàlla it lañ ko war a tabax. Maanaam cité idéal bi nga xam ne sëñ Tuubaa la ñuy wax, fondement bi moom ci Yàlla kese la war a doon. Bon, loo bu ko defee, bu ñëwee ci Matlabu Fawzeyni, Matlabu Chifa yi, cité idéal boobu, sëñ jàpp naa ne sëñ Tuubaa définir na ban.
Xeetu nit insaanu kaamil boobu ñuy wax, nga xam ne moo war a dëkkee dëkkam boobu. May am benn théorie boo xam ne dama koy faral di xalaat ci Matlaboul Chifaay yi, ma tuddee ko la voie initiatique de la xidma. Bismillah, aleykum salaam wa rahmatullah. Boo xoolee laata muy wax bayit bi, wa ahrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma, njëkk na ñaan xam-xam. Waaye bu mu ñaanee xam-xam, waxee jamil ulama il amilin, waccal jamil amilin muxlisin, waccal jamil muxlisin naasihin, waccal jamil naasihin saadiqin, waccal jamil saadiqina faizin. Bon, loolu processus la, ay jaar-jaar la. Am na xadis bu mel noonu ne borom xam-xam yëpp alko nañu lu dul ñi nga xam ne ñu ngi jëfee seen xam-xam. Donc escalier boobu man ak yoon woowu moom laa tuddee la voie initiatique vers la xidma. Bon, loolu bu si nit ki jaaree étape yooyu mu jaar si formé wu ci, si lay soog a wax nag wa ahrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan. Wax léegi nag nekk nga un être digne boo xam ne war ngaa mën a servir sa société. Moo tax directeur d'école bi sax balaa moo waroon nekk directeur d'école, ñu koy jox poste pour mu servir société am ak réewam, waroon nañ kaa jaarale ci étape boobu. Président bi si boppam it waroon naa jaar ci étape boobu. Étape boobu nag, bu ñu fa jaaree nag, mu doog a wax nga xam ne qualité yi nga xam ne kii def xidma yépp war na ko am, dajee na ci moom nag, mu doog a wax wa ahrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Bon, loolu lu am solo la. Xidma bi ba tam ba tey damay ñëw, xam naa ne am na point yu bëri yu ma tënk, mais xam naa ne waxtu yi xat na te vraiment li ko waral mooy waxtaan wi ni mu amee solo. Damay ñëw rek ci murit. Dafa am ko wax ne képp kuy wut àdduna asirun, kii aspiré àdduna ab jaam la, kuy wut alaxira ab commerçant la, kuy wut Yàlla amirun, kooku prince la, kooku buur la, parce que ay jéngam dajjeeku na. Bon, la Yàlla waxoon yonent Yàlla Moussa ba mu ñëwee fi waadil muqaddas ne ko simmil sa ñaari dàll yi. Dafa lu tasawuf dañ ne ñaari dàll yooyu mooy lan? Dàll bëgg àdduna ak dàllu bëgg àllaaxira. Bon, nga gis murit bi rek bi mu ñëwee fi ko Sëñ Tubaa yéege pour ak jaamu Yàlla am sell, maanaam nekk yàllay kese, mooy wut ngërëmal Yàlla. Léegi kooku nag daanaka mën nañu wax ne tariixa yëpp ñoo ko bokk, waaye nitu Yàlla bu nekk am na méthode bi muy fexee ba taalibeem yegg fa mu war a yegg. Donc méthode yi rek ñoo wute, ndax nitu Yàlla bu nekk bi muy woote am na ci buntu Yàlla bu mu taxaw di fa woote, buntu Yàlla boo xam ne la mu jot ci Yàlla ci buntu boobu la ko jotee, la mu xam ci Yàlla ci buntu boobu la ko jotee. Bon, loolu itam war nañ ko xool ci Sëñ Tuubaa. Moo tax principe de base yi nga xam ne sëñ Babacar moom la doon wax, si laa si duggee indi ñaari principe yoo xam ne dañu nekk principe essentiel, te gis naa ne bëriwul luñ koy tudd, muy almatxu wa salaatu. Ndax jàpp naa ne sëñ Tuubaa buntam ci Yàlla mooy mahabatu rasul, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaja feeñalee ko nag ci tagg yonent bi ak julli ci moom. Am na fu bari foo xam da ngay dégg mu ne huwa baabi, maanaam loolu mooy sama buntu ci Yàlla. Huwa xismi, Loolu mooy cër bi ma Yàlla cërale ba muy sedd nit, nitu Yàlla bu nekk lam ko cërale, man lii la ma sama borom cërale. Lay cëri Sëñ Tuubaa nag, jàpp naa ne ñun ñii itam murid yi mooy seen cër. Huwa suluki, léeg-léeg itam di nga dégg mu ne man mooy sama doxuwaay jëm ca Yàlla. Murid bu nekk war na am suluk. Méthode mooy méthode boo xam ne moom ngay doxee jëm ci Yàlla. Man jàpp naa ne méthode bi Sëñ Tuubaa jaaree ci jëm ci Yàlla, ginnaaw bu mu pratiquer yépp nag, al matxu wa salaatu moo ko may lu mu am ci Yàlla. Si la distingué woo. Bon, yoonu murid tam bu ñuy limati les principes de base, war nañ ci boole yooyu, maanaam muy tagg ak julli ci yonent bi ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo war a nekk insigne bi nga xam ne moom la ñuy war a xàmmee maanaam ab murit. Bon, jàpp naa ne daal ci sama gis-gis loolu tam waaw lu ci am solo la. Defe naa li ma ci waroon wax weesuwul yooyu. Xanaa dama koy tëjee rek sëñ Ndour wala ah Ndour la de, li mu wax ci comparé murid yu njëkk yi ak muridu léegi daal di daaneel. Sufiyanke yi daan nañ def lu mel ni léeb te juble ci ab jàngale, ndax xaqiqa kàllaama yi tuuti na lool, xat na pour jàllale ko sax, waaye ñoom moo tax ñu daan jël ay léeb ak ay symbole. Am koo xam ne ci réew mi la dëkk sax, daf ne Sëñ Tuubaa de bi mu ñëwee mag ñi dafa am lu ñu bëggoon ñëw ci moom, mooy li am murid di bëgg mooy am ngërëmal Yàlla, mooy yegg fi gaa yi yegg. Waaye biñ ñëwee wër Sëñ Tuubaa, mu ne leen waa yéen lu ngeen bëgg? Ñu ne ko yegg ci Yàlla nga tarbi ñu. Mu ne ay yéen de da ngeen mel ni ay yaj, ndax nangu ngeen ma xar leen? Ñu ne ko waaw. Mu ne ndax nangu ngeen ma xoos leen génne ñam wi seen biir? Ñu ne ko waaw. Mu def ak ñoom loolu, jël yaj wa yett ko, xoos la nekkoon ca biir, mooy tarbiye bi, génne ko ba mu set wecc, taxliya dugg na. Mu sol ko lem ba mu fees dell, mu saañ ko, taxliya bi daal na dugg, tajaliya sax dugg na. Mu daal di kenn ku nekk mu jël la yóbbu la ci benn place. Nee na ku ñëw daal di sëpp ñam ci lem wi, mu neex, dootoo fa nangoo jóge, wala nga dem wooy sa mbokk ñu ñëw, ku ñam dem wooy waat keneen. Nee na Sëñ Tuubaa noonu la tojee réew mi. Nee na bi loolu jeexee, xale yi gis teraanga ja nga xam ne moo àndoon ak liggéey boobu ak ci li nga xam ne mooy ak ceex ci maanaam ci biti, alal jaag mbooloo maag la niru nguur. Am ñoo xam ne ñëw Sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëgg nga defal ñu la nga defaloon mag ña. Mu ne leen waa yéen ay yeñ ngeen, ndax nangu ngeen ma yett leen? Ñu ne ko ah déet, yett dafa métti. Ndax nangu ngeen ma xoos leen? Ñu ne ko ah déet, xoos moom dafa métti, ñun daal pentiir ñu rek, pentiir ñu. Pentiir mooy da ngay rafet lool, ñu xemeem la lool, waaye nag boo ñëwee doo fa fekk dara. Loolu dara jaru ko. Cheikh Ibra daan wax ne ku bëgg dara da ngay dem fu dara nekk, nga def fa dara ba dara toppee la fa, foo demete ñu xam ne daraa ngi ci yow. Mu ne waaye dem fu dara nekk, defoo fa dara, jëlee woo fa dara, waaye foo dem ñu yaakaar ne daraa ngi ci yow ngir fa nga jóge, te fekk dara nekkul ci yow. Nee na loolu dara jaru ko. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Rek di siyaare ñëpp rek, waaye nag sëñ Babacar xanaa moom lañ koy la lay jël yi fii rek, xam naa nag jox ko ko. Waaw, di Yàlla tënk na lool. Waaw, xam naa ne it nag critique bi it lu baax la nag. Xam naa élection yi moom daa mel ne moom référendum la boo xam ne ci ñaari wàll la. Waaw, nii Yàlla def nañ ci référendum ñoom, xam naa dama xam naa ko li ci tey yi ci génne nag, Yàlla na ko ñi ko moom jot te jàngat ko. Waaw, waaye ah référendum la de, waaw, boo xam ne moom Boo xam ne moom référendum bu njëkk ba référendum ñii ne kat dañoo bëgg a sart réew mi lañ bëgg a yeesal, dugal ci laïcité, nit ñëpp jaar fee, sëriñ sa jaar fee, mu mel ne daal doo xam daal kon, waaye bii moom leer na moom. Waaw, nga xam ne kon day mel ne kon daal ni ko sëñ Babacar waxee ci Cheikh Fall, kon day mel ne ci sëñ bi maanaam ka ñëw ne ko peinture ma, day mel ne kon sëriñ su peinture fi ne kon xanaa kon. Waaw, nga xam ne kon moom daa mel ne xatiya maari fii am na de, xatiya dog dog am na de. Waaw, mag ña daa mel ne ñoom dem nañ nag. Waaw, sama bàyyi dama daa wax naa ma ceddo balaa wekk ab sëriñ ñam ko. Waaw, waaye day mel ne kon xanaa kon mbaa du kon ci ceddo yi dañoo yër sëriñ si gi fekk ñu fa dara. Waaw, ngir na ko de, ngir na ko de moom, ngir na ko de moom. Xanaa daal jëkkalaat toogaay yi, jëkkalaat ko, mat na ko ci sëriñ si ñiy tudd sëriñ sëpp, ñu jëkkalaat toogaay yi, dem ca der ba, na ko sëñ Fallu waxoon rek, der ba kurus ga. Waaw, waaye nag ab der kurus nag kenn du xëy xëy na ci de. Waaw, da ngay dem wuti loo fa toogee. Waaw, waaw. Sëñ Saam doon ko wax lasaraar ji yooyu. Lasaraar moom du dara moom. Sama baay dama wax ne ma lasaraar pexe la, pexe. Pexe moom solide moom, pexe moom mu dugg ci bàmmeel. Waaw, loolu moom kon moom sëriñ si kon daal war ñoo wutiwaat tur Yàlla yi. Waaw, tër bi yu waat. Maam Ansu Ñang sama wëllëre woowee nga xam ne rahimahullah làqu na. 25 at la tërbiyewu ab sëriñam. Dama dem sëriñ mag ñu nuyule mag magam mi ngi ci werandaay wi, ñu ak gan ñi ñu nuyule ak moom maam song ci biir. Ma ne ah, xanaa kon maam Ansu de kon 25 at yee tax mu ne ci biir. 25 at ji mu jaayoon Yàlla moo tax mu ne ci biir. Mag ji nag moom ne ci biti. Waaw, lu njàng la mu njàng mu yomb la. Waaw, nga xam ne maam Ansu Ñang ma dem fa fekk fa ab tubaab, ab français, ab marocain ña nga fa ak ñeneen. Nga xam ne moom gox yi fu nekk nit jóge fa muy kàngam. Waaye nag la ma méttiwaat ci moom mooy ba ma fa demee ca njaal ma, doom jene waxoon na ne kat ba ma waxee ci moom dara ba bañ wax ko ko ci ne kat moom daa jiite nekk, bokk na ci ñuy teewe diiwaan, doon fa am naqiib. Mu ne ah, loolu de man nit nekk naa man ñaata at la wax, 41 te xamut ci man loolu. Ma ne xanaa kon doom yi lay wax kon. Sëñ Babacar nag yóbbante woon na ma man ab yóbbante boo xam ne yow kon ci te nga bokk de. Mu ne Moussa de su ma ko gisoon danaa ko wax ne ko kemb gerte bi bala ñu ko mën a jëriñoo toj ko. Kon nag ba boo nga toj yooyu de. Kemb bi léegi ci yor nga toj ko ndax nit ñi moom daa mel ne ay naxanduum lañ. Boo loo junj junj duñ ko xam. Waaw, faaw nga ne dut baam rek. Waaw, yëf yi daal moom Cheikh Ablaye Dieye, sëñ Cheikh naa Mbacké Abdou Wadoud wax na ma ci moom lu am solo. Ne ma moom laa xam ci koo xam ne ay dongam yëpp dañuy jëfandikoo maxuus. Ah, neex na. Waaw, ay tubaab, ay lu ne ña nga ca biir di jëfandikoo maxuus. Te fii ñu ne noonu, maanaam léegi am na borom bu jaaw yoo xam ne xamuñu sax maxuus. Daa am ay dongay daara yoo xam ne dañ may laaj naa ma dañoo bëgg ma maxfuus. Boo ko waxee damay taxaw ma ne ay waay, ma ne ko cey bu la ab tijaan laajee ne, laajee nga ne ko maxfuus, mu ne la yow de xamoo wedd wi. Te kat ab sëñ daara doon de, ab sëñ daara, sëñ daara xanaa kooku firnde ji xanaa. Waaye danaan ma dama soxla maxfuus. Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay. Xale kon moom Sëñ Tuubaa moomee société bii gaa yi doon wax ak Cheikh Xaadim doon ko wax ak lépp nag, Matlabul Fawzayni boobu, ah, man damaa waxoon bu yàgg ni leen Masaalikul Jinaan mi Sëñ Tuubaa gajjoon dafa jebbi ginnaaw. Fawzayni moom kii gut moom, si ñëwagut moom, déedéet. Masaalik bii la Sëñ Tuubaa gajjoon ba mu set, Mu dëdd. Seytaane def ko nam defoon Adama. Dëdd maanaam ba Adama demee ca xalwaam ba, mook Moussa, mook Xallaaj, ku ne da ngaa dikk fekk sëkkatas. Yàlla kat moo xorom nag, te Yàlla kat moo leen fi nekkal de. Yàlla nga fa ba noppi suñu borom ba nag seytaane mën a dugg ci kër ga mu tas. Moussa ajile ba nag wa or la di mooy matière. Maanaam léegi bu dee Adama ñaari doom ya, kee daa gën morom ja, kooka lànk. Xalaaj moom day wax lu ñu xamut. Yàlla xorom kon daal neex daal ci gàttal. Salaamaaleykum.